Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Suratul Kaafiruun makkiyatun. Xul waxal ne yaa ayyuhal kaafiruun, eey yéen yéefér yi, te mooy yéen sangu Makka yi. Dañoo ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, naago nañ nag ne léegi daal dootul baax, ndax jéem nañ jéem génne yonent bi ci li mu nekk muut. Yàlla ne ko nang leen wax ne yaa ayyuhal kaafiruun laa abudu, dootuma jaamu mukk, maa taabudoona li ngeen di jaamu, wala antum déet yéen it aabidoona ngeen di jaamu maa abudu li may jaamu. Kon wala naa déet man aabidun ma ay nekk di aji jaamu maa abatum li ngeen doon jaamu bu yàgg, maanaam musuma koo def, duma ca dellu. Moo tax mu baamu ko, waaye ne kon fekkoon du loolu mënoon na wax rek laa abudu maa taabuduun wala antum aabidoona maa abudu mu jeex. Waaye bu baamtu woo ne wala ana aabidun maa abattum, loola mooy tekki bu yàgg nekkuma ca woon, dootuma ca nekk mugit ca kanam. Wala antum déet yéen aabidoona ngeen di jaamu maa abudu, lakum ñeel na leen diinukum seen diine, te moo di kéefër, wali ñeel na ma may diini di diinu sama diine.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.